Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk taalibe yi, mbokk am di jàmm yi, suñuy soppe, suñuy xarit ak képp ku ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di Mystique Licite 5995. Man Serigne Abdoulaye Wade Ndiaye fas yéene ñëw génn ci yoonu càngat boo xam ne benn yoon nga koy jëfandikoo ci at bi, waaye càngat la boo xam ne ku ko def benn yoon comme nii ma la ko waxee, incha Allah rabbi, at moomee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kenn mën laa tere am xéewal, kenn mën laa tere yokk, kenn mën laa tere am fatxu, kenn mën laa tere am xaalis ci benn ci at moomee nga xam ne jëfandikoo nga sangat. Sangat bi nag lu simple la te efficace te bëri doole lool. Mu ngi nekk Fatihatul Kitaab, moom ngay bind juróom-ñaari yoon. Soo paree nga teg ci inna anzalna fi laylatil qadri ba saar bi yegg juróom-ñaari yoon. Soo paree teg ci iza zulzilatil ard juróom-ñaari yoon moom tamit ba saar bi yegg. Soo paree teg ci qaari alqaarihatu, suratul qaari, alqaarihatu mal qaarihatu ba saar bi yegg juróom-ñaari yoon. Su ko defee tamit nga daal di ciy teg ixlaas, suratul ixlaas ba saar bi yegg juróom-ñaari yoon. Su matee nag moom nag bis bi nga koy bind bisu alxames lay doon, maanaam bisu jeudi nga koy bind. Soo koy sangoo bisu àjjuma comme tey ci nga koy sangoo, incha Allah rabbi. Lii képp ku ko def sangoo ko benn yoon képp, at moomu kenn mun laa tere am xéewal, kenn mun laa tere yokkute, kenn mun laa tere am fatxu, kenn mun laa tere am xaalis ci barke alxuraan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.